Ñeneen ñi jàppit ni loolu ak Ousmane Sonko, discours bu mature bi nga xamante ni daal dina ko fa tenir ñeel wàllum corruption, ñeel wàllum sécurité routière ak yu ni mel. Juriste yu Cheikh Tidiane, image yu démb bi, nan nga ko jàngatee ak kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko fa aussi?
Waaw, soxna Astou, c'était extraordinaire. Ah, li xewoon démb. Li xewoon démb foofu ci école de la police nationale. Lu am solo di ko bàyyi xel la. Surtout seen démonstration yi bañ koy def. Ba ñuy def seen démonstration yi, su la neexee waa régie tamit mën nañ ma accompagner ci loolu.
Ayca.
Seen démonstration yi dafa amoon solo, parce que daf lay rappeler ay mbir yu bare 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 bare. Parce que Ousmane Sonko, bu toogee, bu suñu borom dogalee mu toog, jàkkaarloo les forces de l'ordre ñuy nekk en exercice, di doxal liggéey ban daan doxal ci jamono yi muy nekk opposant, ñu yor seen arsenal di def ay démonstration, di sànni ay grenades lacrymogènes. Loolu day fàttali Ousmane Sonko jamono ji muy nekk chef de l'opposition. Ñii nii nekk fii comme nu ni mel lan ko doon defee contre Ousmane Sonko. Tey Ousmane Sonko jiite leen ba war a taxaw, ñëpp màggal ko, mu toog, ñuy def démonstration di ko wan, moom muy seetaan, te la muy seetaan lu mu dund la. Est-ce que yaa ngi comprendre baax a baax a baax? Moo tax démb yaa ngi gis ay image ñu montel la Ousmane Sonko jamono ji diggante 2021 2024 ba ñuy barricade këram. La mu doon souffrir, la mu doon dund. Jàkkaarloo force de l'ordre bi ak Ousmane Sonko mi xam ne seeni kilifa mooy seen kilifa, ñëw ñu dalal ko, màggal ko, mu toog, ñu koy wan naan ko nooy doxee la lii. Gis nga lii. Image, les images parlent. Jamono yii ba mu waree julli ji jumaa, ñu ne ko doo mujjee dem. Pourtant ñoom ba mu koy tooñ naan xàmmee naa la ba ñuy barricade këram. Pourtant les agents de la force publique, la force de l'ordre, ba ñuy toj oto. Ba ñuy toj oto, moom jëmm ji xam ne moom lañ dalal démb, mu nekk kilifa gi, moom li ñuy def démonstration ci kanamam jarul woon sax ñu koy def amaana ci kanamam, ndax lu mu dund la, lu mu ko dundal la, lu mu xam la, lu mu maîtriser la.
Lu mu ñam la.
Lii nii gis nga ñii nii, xam nga ñee, n'est-ce pas, ñii door a ñëw la. Ñii door a ñëw la. Mais ñii kilifa yi la. Ousmane Sonko doon jàkkaar la ak ñoom. Ñuy wax di jot ay ordre yoo xam ne mu ngi jóge ca kaw. Ousmane Sonko faire face, jàkkaarloo ak ñoom. Léegi ñooñ nag, rawatina ndaw ñi ak mag ñi, ñoom ñëpp ñi nekk ci corps bi démb, ñoom dañoo dalal Ousmane Sonko. Waaye ban dalalee Ousmane Sonko di def ay démonstration, Ousmane Sonko toog di xool. Xam naa ndeysaan la mu toog yëpp di seetaan, xelam am na fu mu ko yóbbu. Ba ñuy daw di daax xale yi, maanaam si démonstration bi gis nga ñuy daw di daax xale yi, di wane ne mbir bi noonu lay demee, di def genre manifestation en miniature. Di ko doxalee noonu, jël ay lacrymogène sànni ministre de l'intérieur.
Bamba Cissé.
Bamba Cissé mo affaire yi attanu ko. Nu ne mu ngi koy kii, jël mouchoir ak lu ne. Ousmane Sonko serein, toog jàkkaarloo démonstration, parce que lu mu xam la, lu mu miin la. D'ailleurs bu jaarul woon jaar-jaar boobu, bu ko amul woon, du yegg si fi mu yegg si nii. Pour mu mën a toog bay lu mer lu ni mel, il fallait mu dund jaar-jaar yooyu noonu. Daf ko dund, moo tax tey ji lacrymogène bi gën a saf boo ko doon sànni ci wetu Ousmane Sonko, yëngalu ko. Faalew ko. Ndax lan? Lu mu dund la. Façon lacrymogène bu ne Ousmane Sonko naan na ko ci réew mi. Bu ne naan na ko, xotti nañ fi yéreem, ñam na pompe ba ñuy wax dañ ko emprisonné wala dañ ko empoisonné wala empoisonné ñu ko. Mu ñam loolu lépp. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Jël ay téléphone am, jël léppam, xotti yéreem, mooy bi ko Guy Marius Sagna di ñëw Di fob noonu.
di fob.
Moment bu méttee ngi noonu, bu doy waar. Te pourtant ñan lañ jàkkaarloo? Les agents de la force publique. Les forces de l'ordre. Tey les forces de l'ordre ñoo ko doon màggalee noonu.
Wallaay.
Ousmane Sonko toog jàkkaarloo ñoom ñuy def seeni démonstration, mu koy fàttali jamono àddunaa ngi nii. Xam nga lii soo gisee xale yi jël 2023, diggante jël diggante 2023 ak 2026, ñaata at moo ci dox? 3 ans.
3 at.
Ousmane Sonko dund lii nii, lii démonstration bi ngeen di wan, bi ngeen ñuy wan nii, Sonko moo ko dund. Te ñan la jàkkaarloo yéen? Mu koy dund. Te yéen a ñëw tamit di ko wane ci kanamam, mu nekk kilifa gi. Àddunaa ngoogu.
Bilaay.
Looluy àdduna.
Bilaay.
Moo tax des fois ngay def dara, ñu naan la lu ko fi jar. Xoola Bamba Cissé fi mu ne mënatul, attanatul lacrymogène. Xoola Ousmane Sonko mu ngay xool di ko reetaan. Parce que Sonko lii lu miin la, lu mu xam la, lu mu ñam la. Ñamati ko, ñamati ko. Mu ne Bamba Cissé, comme ba muy wax ci discours, mu ne Bamba Cissé jamono yii day daan fekk mu ngi ci yeneen terrain, di xaar ci tribunaux yeeg yooyu. Mais Ousmane Sonko da daan nekk ci terrain bi di dund lacrymogène, di ko ñam. Moo tax da ko mën a yëngal. Xool ko muy reetaan. Ñu ngi taal lacrymogène, muy reetaan. Ñu ngi dóor lacrymogène yi gën a saf lañ doon dóor jamono ji. Ousmane Sonko ngi reetaan, ñeneen ñaa ngi gaññ, ku nekk sa bët yaa ngi koy xool ndax mu ngi rongañ ngi génne wala génnul.
Ka saf.
Saf-sap, waaye saful ci Sonko.
Neex ta muñ de.
Mais moom da koy muñ parce que noo xalaat dundee na ko.
Wallaay, dëgg la.
Ndeysaan.
Noo xalaat moom dundee na ko. Ngay taxaw ni ñu koy dóor, taxaw nii di la yëkkati, taxaw nii di xotti sa yére, taxaw nii di la naan di la torturer, taxaw nii ñuy toj sa oto di la génne.
Di la poñe ci mag bu ca.
Lu ne ñu def la ko ci kilifa ku ñëpp jox bopp, ku ñëpp respecté, ñu lay def lii, ñu dundal la ko noonu.
Billaay.
Ci 2021 ba 2024.
Billaay.
Nga def ne kii dara da ko mën a yëngalati fi mu ne nii, dara mënul koo yëngalati.
Xoolal photo bële ci
bële bi ñuy toj oto bi mu jàpp seen.
Billaay, billaay, billaay.
Nii jàkkaarloo ñoom, tiitul, raful, dawul, dawlewul, toog nii.
Fa la indi waatal image.
Billaay wallaay, jàkkaarloo, jël loxo bi def ko nii, géey nii, toj oto bi nii. Image yi, image bi mu wane sànq bi nga wane sànq bi ñuy toj oto bi. Mais loolu suñ ko fàttalikoo jamono jooju, ndeysaan, bii avec toute sérénité bi xam ne Ousmane Sonko dafa ànd ak moom moment bi ñuy toj oto bi, mu toog jàkkaarloo, n'est-ce pas, ñi xam ne ñoom ñooy force de l'ordre yi, bàyyi leen ñuy def lu leen neex, te oto bi oto bu cher la, mu bàyyi leen ñu koy toj. Ousmane Sonko yënguwul, yëngulewul, dawul, tiitul, raflewul, waxul baal leen ma, te newul ci yooyu. Affaire Adji Sarr bañ koy yóbbu tamit, bañ ne ko doo jaar fii, bañ koy jàpp foofu mu taxaw noonu ba mu solee yére bu weex ba mu jël loxo yi teg ko ci gannaaw. Yéen a ngi koy fàttaliku.
Bu baax a baax.
Boobu la ko Guy Marius Sagna di yëkkati. Xoolal loolu jamono jooju tamit, ñu ne ko doo jaar fii, fee ngay jaar, par force da ngay wàcc oto bi, par force da nga ñuy topp, par force dañ lay arrêté. Lu ne mu dund ko, xotti yére mag lu ne. Kooku tey moo nekk seen kilifa tey. Xam naa ndeysaan ñi nga xam ne jamono jooju ñoo nekkoon sur le terrain, bokk ca ba ñuy barricade Ousmane Sonko, ñi nga xam ne ñoo tojoon oto Ousmane Sonko démb, bu fekkee fañ toog jotaay boobu ñoo nga foon toog, ah, yaram daw na de. Ah, kersa amoon na de. Ah, rus amoon na.
Sa ngéem.
Rus amoon na de.
Trop.
Parce que ñi daan joxe ordre yi tamit, ku fa toogoon te daan joxe ordre, mën a woon a siggi xool kenn. Donc nan ngay xoolee kenn?
Maanaam gàcce daal.
Non, gàcce, kersa, fàttaliku jamono dalay rey.
Ndeysaan.
Doo nekk à l'aise. Li ci yi ci doy waar mooy yow boo tese Ousmane Sonko, yow doo nekk à l'aise, mais moom day nekk à l'aise. Yow doo mën a siggi, waaye moom day siggi. Parce que ñu ci baari ñoom xàmmee na leen. Ñi fa ñëwoon. Am na ko mu ci waxoon sax naan yow xàmmee naa la, ñoom ñëpp xàmmee na leen. Ndeysaan, ba pare baax si ak mbaaxam mu leen di seedeel lu rafet. Waajee baax. Léegi yow mi muy seedeel lu rafet ak li nga ko dunduloo lépp, boo toogee yow yaay yeddaat sa bopp. Moo tax si discours Ousmane Sonko mu ngi leen xamal démb naan leen ñii di joxe ordre yi tamit war nañ di xam yan ordre la ñuy joxe, parce que loolu mu ngi bàyyi xel la xewoon ba leen wax sax yi xewoon waratul xewati fii ci réew mi. Wax leen yéen seen responsabilité, yéen, n'est-ce pas, force de l'ordre, am na loo xam ne war na leen, waaye am na loo xam ne waru leen. Indiwaat leen bu dikkee ku toog ci ñoom bu dégloo discours Ousmane Sonko dina ne en réalité kii mooy gor, kii mooy góor yàlla, waaye kii mu am esprit de dépassement. Su bàyyi woon xel loolu ba léegi, amaana tey du ñëw day yónnee. Su bàyyi woon xel loolu ba léegi, amaana tey discours am di nga ci am yëg-yëg ne jàmbaar ji ñun lay waxal, waaye dafa ñëw di ñu dooleel, ñëw, n'est-ce pas, di ñu encourager, ñëw di ñu féliciter suñu liggéey, ba naan sax doxantu ba ma defoon temps yi ci, n'est-ce pas, ci Dakar, def doxantu ba tasa yéen, gis leen ngeen di def liggéey yu am solo, ma woo ñenn ci yéen, féliciter leen, encourager leen. Kookoo baax. Waaye li mu dund ci réew mi, loo xam ne ñamu jàkkaar lool ñenn ci ñoom ñoo ko doon teg, bu fekkoon loolu dafa nekk ci xolam, amaana ndajeb démb bi du demee na mu demee woon. Kii moo mën a baale. Képp kuy wax ne Ousmane Sonko mënta baale, da ngaa xamul lu xew.
Dëgg la.
Kii bu doon fayoon tool, am na ñoo xam ne dootu leen jox loxo. Kii bu doon fayoon tool, am na ñoo xam ne dootu leen jox loxo, te pourtant waxoon na leen ko de jamono yooyu, nee woon na leen ëllëg pouvoir dina nekk samay loxo, te lu waay defoon na nga ko bàyyi xel. Waxoon na leen ne lu waay defoon da nga ko bàyyi xel ëllëg. Ndeysaan, boobu mu ngi sóoraale lii, parce que xamoon na ne sunu borom dina ko dénk mbir mi. Xamoon na ne sunu borom dina ko dénk mbir mi. Lan rek leen rek moo desoon mooy kañ lay doon. Waaye xamoon na ne mbir mi day metti metti rek, waaye sunu borom dina ko jël ne ko am Ousmane Sonko, tànn loola nga doxal. Mu tànn nag ñëw di doxal en même temps. Léegi nag mu ñëw ne leen ah, wax dëgg yàlla, yéen seen liggéey rafet na. Waaye tamit kilifa yi dañuy xam yan ordre la ñuy joxe. Bu ne la yan ordre la ñuy joxe, moom mu ngi bàyyi xel ci ordre yii gars yi daan jot, ñëw taxaw buntu këram, barricade ko pendant 55 jours. Photo bii rek boo ko xoolee, mu taxaw seen diggante nii. Nga jël nga comparé ko photo boo xam ne bii xam ne ñoom dañoo barricade, xoolal niñ ko sëggalee nii. Ñoom ñëpp gis nga ñii ay ñaari force de l'ordre nii. Xoolal, xoolal bële, xoolal bële, xoolal image bële. Moom laa lay wax sànq. Yére bi, xoolal nañ def yére ba.
Bii la gii xataraayu xataraayu métti.
Xoolal niñ def yére ba.
Guy Marius Sagna.
Bii la ko gii di fop. Xool niñ def yére ba. Ñan ñoo ko def?
Ñoom ñi.
Les agents de la force publique ñoo def lii. Léegi wanaat ma beneen photo bi mu wan sànq bi ñu ko sukkalee. Biñ taxawee, Ousmane Sonko nekk seen diggante, nekk patron bi, nekk kilifa gi. Ñan la?
Mu ngi nii.
Ñëwoon tamit ñooy ñëwaat en même temps. Fii moom benn kilifa moo fi am, muy moom. Xoolal loolu. Même say supérieur ñi daan joxe ordre yi, ñooñ seeni supérieur, Sonko moo leen supérieur. Yéen ñëpp ngeen taxaw pour photo ak moom. Léegi image bi, bu fekkee da nga cee bokk, nga bokkoon ci bu njëkkoon ba ñuy barricade këram, nga bokkoon ci ñi xotti woon yërëm, nga bokkoon ci ñi xam ne dañ ko doon yóbbu par force, ñi xam ne ñu ngi doon toj otoom, ah, gàcce dina am de. Boo toogee ruus dina am de. Boo fàttali ko ne loolu yaa ngi ko doon def de manière illégale, yaa ngi ko doon def parce que da nga jot, xanaa des fois nga, xanaa xamoon des fois nga jot ordre boo xam ne du ordre bu baax, bu illégal, nga bañ ko exécuter. Capitaine Touré, lan moo ko jëlee woon fa mu nekk?
Digne.
Loolu la woon.
Kese.
Lan moo ko indiwaat fi mu nekk? Xool récompense bi la sunu borom di jox.
Dignité.
Xool récompense bi la sunu borom di jox. Mais ñi jox la ordre, nga xam ne lii ordre illégal la, nga dem jàkkaarloo doomu aadama, nga xam ne kii sunu borom dogal na ne réew mi dañ koo bëgg, nga xam ne kii dañ koy tuumaal, nga xam ne kii nii yaakaar la ci réew mi. Boo maanaam sax boo xawee am xel bu bari sax, di nga ne kii dina jiite ji réew mi, ndax li ma koy def nii, ndax dina ko jar, ndax ëllëg nga war a jàkkaarloo moom, jël sa arme naan da ngay toj otoom pour génne ko par force. Nga jël sa arme toj oto Ousmane Sonko pour génne Ousmane Sonko. Nga jël lacrymogène dóor ko foofu pour Ousmane Sonko man ko nooy. Nga xotti yéreem pour jàpp ko par force. Nga dem buntu këram, ngeen barricade ko, ne ko doo fi génne te kenn du dugg. Xale bi war a dem école di def bac, war a jàngi, Ousmane Sonko dugal ko ci otom pour yóbbu doomam pour mu jàngi, te doomam xamoo la la war a devenir dans l'avenir, nga ne ko du dem. Ousmane Sonko négocier, ñu ne du dem, mu woññee ko, bàyyi mu sedd. Bo mënul génn, mënul dem. Waa ko ñu war a seet si Ousmane Sonko, nekk ay conseil wala waxtaan ak moom, ñu ne ko du dugg. Ousmane Sonko bu waree def déclaration, ñu ne presse bii muy war a defal déclaration du dugg. Bi ci ëpp solo, sunu borom digle ko, muy julli, jaamu Yàlla, notamment dem aljuma, bésu vendredi, nit ki sañse, jàpp ba set, sañse, laal parfum, ne damay dem jaamu ji Yàlla, damay dem julli ji li xam ne sunu borom moo nu ko sant ñun jullit. Nga ne ko doo dem. Allahumma salli, allahu akbar. Nga ne ko doo julli, doo dem. Lan moo tax? Parce que dafa am ordre boo jot. Kooku kaf ak yéen, muñ ko, dem duggaat ci këram. Ba mu duggaatee ci këram, ndeysaan, yéen a ngi ko doon jéem a teg lu métti, fekk ci moom lu woyof ngeen ko teg, parce que amul woon temps. Gën ngeen koo may temps muy gën a wéetal boromam. Ousmane Sonko da doon toog jël kaamil di jàng alxuraan rek. Ba d'ailleurs am na benn vidéo bu mu génne woon, mooy ba muy jàng alxuraan. Dafa gënoon a am temps di jaamu suñu borom, gënoon a am temps di toog ak famem, donte teg ngeen ko lu métti, waaye daf ko jëlee ci angle bu positif, doyloo suñu borom, muñ te xam ne suñu borom mooy bind jaamam, am fu mu ko jaarloo. Des fois dalay jaarloo ci xat-xat yoo xam ne ëllëg a tax mu jaar ci xat-xat yooyu. Moo tax démb fa mu toogoon, keneen ku toog ku bokkoon sa ña daan def yu ne mel ak ña daan joxe ordre yu ne mel, waroon ngaa rus. Di nga rus de, wallaahi taalaay, ndax da nga naan kii mooy ku endurant dëggantaan, mooy waa ji. Bu ñuy wët ku résilient, mooy waa ji, parce que waa ji liñ ko dajloo lépp ak li mu dund yëpp, waa ji moo mën a ñëw taxaw ndax dañu tàgg ñun. Da nga naan kii, mais du la bett, parce que dañ naan kat mooy référence am. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy référence am. Te yonent bi da daan jéggale, da daan baale, parce que bu daan woon baale kon doon na demee leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Léegi Ousmane Sonko moom jàkkaarloo ñoom dem, waaye am na loo xam ne man woon ñàkk mu wax ko. Mu dénoncé corruption bi xam ne mu ngi am ci tali yi, mu ngi am ci circulation yi. Ba d'ailleurs mu joxe l'exemple boo xam ne bu ko joxul woon sax ñun xam nañ ko. Muy amul yaakaar. Ba mu ne ko man tuddee naa la am na yaakaar. Parce que am nañ ci yow yaakaar ndax ni nga mel ñëpp ko seede ci réew mi, n'est-ce pas? Policier boo xam ne kenn mënu koo corrompre. Moom rek lañ fi jël exemple, koo xam ne mën na ko corrompre te ñëpp gis nañ lépp. Ñëpp gis nañ ko. Ousmane Sonko joxe ko démb, joxe comme exemple.
Nit koo xam ne dañ cee war a bàyyi xel liggéey ba muy def, ñun ñëpp ñuy def la tout ba koy def. Loolu day tax corruption wàññiku ci réew mi wala sax jeex ci réew mi. Ousmane Sonko ne la 1000 francs yi ngay jot ci tali bi, jàppal ne dafay contribuer ci sous-développement réew mi. Amul yaakaar a ngi ndeysaan. Te pourtant su ko neexoon di jël comme ñëpp, ah, su ko neexoon di jël ne damay yóbbul njaboot gi, mais dafa xam lan mooy rôle am, xam lan mooy responsabilité, waaye di bàyyi xel ëllëg yomal xiyaam. La mu doon def ba mu koy def boobu, ñoom Sonko ñëw ñu au pouvoir. Kon donc du Sonko tax mu koy def, du Diomaye tax mu koy def, du keneen ak keneen. Dafa xool digganteem ak suñu borom, xam ne li muy jël di ko yóbbul njaboot ga nekkul lu lew. Muy jël lu lew, ku nekkul ci yoon la yoon prévoir pour mu dal sa kaw. Si loolu lay liggéey ci tali ba ñëpp ràññee ko, ba ñëpp xàmmee ko. Te pourtant ñoom ñëpp loolu la ñu war a mel. Ñoom ñëpp ñoo war a ñoo génnee ndoo même école. Ousmane Sonko joxe ci moom démb exemple, ne leen loolu nañ ci bàyyi xel, corruption yi war na mën a jeex, parce que 1000 francs ba ngay jël dafay contribuer ci sous-développement réew mi. Kon est-ce que war nga koo jël? Est-ce que war ngaa dugg ci yooyu? Parce que dañ la fi teg pour nga doxal yoon. Bu fekkee yow yaa jalgati yoon, mu ñëwaat ci lu ne mel, xamal leen ko bu baax a baax pour ñu bàyyi ko xel. Waaye aussi ñëw ci par rapport ak liggéey bi xam ne kii xam ne entamé woon na ko, mooy Jean Baptiste Tine, mooy caméra yi.
C'est très important.
Ci seen tenue yi. Loolu faaw ñu koy bàyyi xel. Bamba Cissé dina ko perpétuer, te loolu dafa war a gaaw génn. Seen tenue yi am caméra yi, bu dikkee seen liggéey bii ñuy liggéey, corruption bi da ciy jeex, dootul amati. Parce que boo ko defee, xam nga li la ciy fekk comme sanction. Donc ñëwaat nag, wax dëgg Yàlla, def rappel, donte wax yenn yoo xam ne dina reetaanlu, comme li mu wax ci Bamba Cissé yooyu noonu dina reetaanlu, waaye jàngat bi ci ëpp solo mooy li ma la expliqué sànq. Loolu moo ci ëpp solo. Mooy bàyyi xel, du dugg sotteegul, lu ne xaj na ci. Nañuy bàyyi di torturer nit ñi, na ñuy bàyyi di stigmatiser nit ñi, na ñuy bàyyi di jël nit ñi di leen def yu ñaaw wala di leen wax lu ñaaw, parce que jamono jii nii nii yaa ngi nekk sa óolala, wala jamono ji daa am ku lay jox ngay kontaan bay teg nit ki lu metti te xamoo lan lay devenir dans l'avenir. Te 3 ans yàggul. Ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku jamono yi Ousmane Sonko lañ ko doon teg. Tey buñ demee ba situation demee nii, dina am ñu rus, waaye am ñoo xam ne duñ mës a rus, parce que nan meloon démb ci mbir mi noonu lañ ci mel ni. Mooy dañu yaakaaroon ne, dañu xamoon ne dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Ñu nekkoon ci dëgg, dëgg googu moo feeñ tey, moo tax duñ mës a rus. Mais ñi nekkuloon ci dëgg, jamono jii ñu bari ci ñoom mënatuñ génne seen kër, ñu ngi seen kër, duñ mën a génne dem fenn. Ñu bari ci ñoom guddi la ñuy génne, amaana ñenn ci ñoom voyagé nañ, amaana ñeneen ñi bu ñuy génne sax dañuy làqatu. Donc loolu nag dara jaru ko fi. Donc bàyyi xel dafa am solo. Jërëjëf Ousmane Sonko, suñu borom da lay gën a yokkal sutura, ndax sa xol la ca ne. Sa xol bu ci safaan nekkoon, li woon démb du demee noonu. Jërëjëf.
Sa xol bu ci safaan nekkoon, li woon du am démb. Donc Ousseynou nee na ñu ngi nuyu bu baax, am na yaakaar. Kon am na yaakaar moom ñu ngi koy nuyu ñun ñëpp di ko ziar te di wax rek ni royukaay la. Tramomètre Habibi, yow it ban jàngat nga def ci image yi ak kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati foofee ci école de.